Baax rek da ngay xëy ñu toroxal la ne daa am loo ci jublu. Démb dama seetaan ngénte Aziz Ndiaye bii, Maam Ndiaye Savon yor xaalisam, taasukat bi di ko taasul, mu yëkkati xaalis bi di may taasukat bi. Benn paa boobu du wàlliwu, du xut bu samaan, du sëriñu tarixa, du nu mu tudd xalifa général. Paa boobu Idrissa la tudd. Pël Fuuta bu juddoo Sénégal la, yàgg fi, màgg fi. Guerre bu ne guerre na ko. Man mii guerre naag man, ànd naag man, ànd naag man fu ne ca Senghor ba tey. Paa baa ngi fi. Kaliphone mii lu muy xam-xam autorité, paa bee ko gën a xam autorité yi. Maam Ndiaye Savon lu muy xam-xam autorité, paa bee ko gën a xam autorité yi. Man Pape Mbaye ànd naag milliardaire bu ne, autorité bu ma xam, paa bee ma gën a xam autorité yi. Paa bi bi muy ànd ak autorité yi, kenn àndul ak autorité yi. Sénégal gépp tey jii tey, ku doon réer sa, ku doon wër sa kayitu juddu ak fan lañ la ngéntee, boo demee ci paa bi dina la ne sa laaxu ngénte ñeenti mbana la woon, ceeb bi diwa ko togg. Idrissa moomu xew mu am mu riis da koy yëg. Xaw ma jinne yee koy wax ne ko clinique mat leen am na xew, xaw ma rab yee ko koy wax, waaye fu xew am biir palais sax, bu ñu wasinee ne président bi day ngénte, bu ko kenn yëg, bu ñu ñëwee fekk Idi ci buntu ba, mooy jiitu imaam yi tudd, mooy ñëw taxaw boole koog nag benn sikkar dong la am: xalifa yooneen gërëm naa la, magi yooneen boobu la am. Man moom la ñu daan woyal. Man mii fu ma musaana fekk ci xew, nit ñee ñuy atte dañuy geer ba mel ni talaatay ngeer. Idi moo mag maam Kumba Xabbo si mi taxawoon ne mooy maamu maam Yàlla. Maam Kumba Xabbo si mi taxawoon ne mooy maami maam Yàlla, Idi mii moo ko mag. Sëriñ Mansour Sy moo ko daan jox xaru Tabaski. Sëriñ Mansour Sy bi mu fi nekkee, Idi da daan dem ne ko man tiijaan laa. Su ko defee Idi taxaw, sëñ Mansour taxaw, mu yuuxul ko xalifa yoneen gërëm na la, magi yoneen gërëm na la. At mu jot sëñ Mansour Sy jox ko xaru Tabaski. Yaayam sax da ko daan jox xaru Tabaski. Idi Youssou Ndour bu ngéntee, ñoom Nelson ñii doomu Youssou Ndour yépp, keroog ba ñuy ngénte Aïda Coulibaly, maa ngi toog ci suuf, sëriñu Mbàkke Mbàkke baa ngi toog ci suuf, yaayu Aïda toog ca Sacré Cœur. Idée ñu ñetteel. Ku juddu ci Sénégal nekk millionnaire mbaa nga riis, Idi ngénte na la. Kon tey su ngeen ci jógee mere Maam Ndiaye Savon, xamu leen ni yëf yi demee, ngeen jël photo Maam Ndiaye Savon ci suba ba léegi. Maam Ndiaye Savon am Maam Ndiaye indil Maam Ndiaye dafa toroxal paa bi, paa bi wàlliwu la. Dama la ne Idi, man mii mbaay maa ko gën a nekk wàlliwu. Mooy rabu Ndakaaru nag, mooy rabu Sénégal de. Pël Fuuta la bu jógee Guinée ñëw juddoo Sénégal, yaay ba Papa Diallo, waaye mu dem ba gën a miin Sénégal, dugg ci wayaan wi, sànni palaatu socc yi, sànni palaatu guro yi, sànni biti kolaa yi. Xew mu am bu Kiné Lam woyee, Ndey Mari Njaay Gawlo way, Faatu Géwél way, mu siif micro bi, xalifa yooneen gërëm na la. Moom daal sensibilité sénégalais yi ci xalifa ak yoneen la koy xëcce. Xam na ni sénégalais yi dañoo bëgg yonent bi, xam na ni dañoo gëm xalifa, foofu la koy xiirtee. Idée ngi noonu. Kon jarul ngeen di dal ci kaw Maam Ndiaye Savon, di ko xas, di ko yekk lu mel ni talaatay ndeer. Maam Ndiaye Savon moment boobu dafa concentré woon ki koy taasu, di ko wax wax yu rëy, di ko tagg-tagg yu rëy muy maye. Idi ñëw ne ko xët. Idi xamul bu ñu bojj, xamul bu ñu soq, xamul bu ñu dëbb. Aziz Ndiaye mi ko yëgal xam ne Idi fi mu ne bu ñëwoon ca buntu ba, policier yi téye ko ne doo dugg, mook Hélène mi naan ñëw naa amaguma dara ñoo yem. Suñu taxawoon ci buntu ba, ñu ne ko doo dugg, mu taxaw di jooy ca buntu ba, di yuuxu ba kilifa yi ku ko fa romb di nga dem ci borom xew mi ne ko bàyyil Idi mu dugg. Kenn mënulu ko dara. Bu bëggoon dugg pale Jomaay tey, ci buntu pale ba lay taxaw, dafa am patience. Ca buntu pale ba lay taxaw di jooy di yuuxu ba Jomaay ne na dugg. Kookuy Idi. Fit wi ngeen am moo leen ko ëpp fuuf, ndax dafa ñëw jóge Guinée, gën leen bokk biir Sénégal. Mook Hélène mi naan ñëw naa amaguma dara. Kon bàyyi leen Maam Ndiaye Savon, deful dara, dafa taxaw ñu koy taasul, di ko wax lu baax, mu wuy si nawleem, sañse ba jekk, takk ooram yu bari, jekk nag ba àddina bépp xam ne jekk na. Defu fa manka, defu fa lu bon, solu fa lu yiwadi. Waaye xool ngeen a xool a xool ba gis ni ngénte li dara sikku fa. Xool ngeen a xool a xool ba gis ni Maam Ndiaye defu fa lenn lu bon. Xool ngeen a xool a xool a xool ba gis ni amul lenn luñ ko fa mën a jëlee mbaa luñ ko fa mën a def, ndax bi muy ñëw yedd na boppam, ay mbokkam yedd nañ ko. Ngeen jékki-jékki asar new ci paa bi naan wàlliwu la. Dama la ni Idi maa ko gën a nekk wàlliwu. Soo demee nee ko Pambaay mi nga daan xeexal, Idi xeex nañu buntu clinique Matlaboul, Idi xeex nañu principal, Idi xeex nañu Croix Bleue, Idi xeex nañu nu mu tudd clinique bi nekk Castor. Idi xew mu am bu ma ñëwee ca xew ma te kat li muy bañ a gis ñuy may géwél.
Suñu ñëwee, man bu ma taxawee di woyaan, ñu may Idi gaññ na bëti di jooy. Day gaññ bëti di jooy moom Idi. Su ko defee borom xew mi ñëw ne ko lan la, mu ne ko xaalis bi ngay maye te mayoguma ci. Sénégal gépp moo cëpp xaalis. Ministre yi dañ koy teral, gouverneur yi dañ koy teral, milliardaires yi dañ koy teral. Kuy nit ku baax ci àddina, boo ko wëree doo ko gis, waaye bu la Idi wëree dina la gis. Dafa am patient, day taxaw ci sa buntu kër mbaa mu taxaw ci sa buntu bureau 100 ans ba nga génn defal ko li mu bëgg. Koo koy Idi. Benn sabadoor la amoon nag, sol na ko ba ma nekkee Sénégal ba génn fa ñëw Amérique. Xaw ma kan moo ko jox sabadoor bu bule bi, ndax man bi ma ko gisee xàmmeewu ma ko. Benn sabadoor la amoon bu am ay tere tere ak ay rëdd rëdd. Ba ma duggee Sénégal ba tey di woyaan ci sama histoire woyaan yépp, maak Idi ak sabadoor boobu. Léegi nag xaw ma kan moo ko jox sabadoor bu bule bi mu sañ sa ba def loolu boobu. Waaw, donc ci kan la yow? Kan moo may déglu ba pare tubi tijji micro? Du lii la ñuy waxati. Ah, yéen a ngi dégg. Waaw, yow tamit Iyane Demba mii doo tëj sa micro, xarit.
Iyane.
Kaliphone da lay wàcc de.
Nitu Anta Babacar Ngom la. Iyane, Day fay sa micro boo duggee.
Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Ñaa ko nga ubbiwaat ko.
Wax dëgg Yàlla. Léegi loolu Loolu Kaliphone Loolu Kaliphone dama koy leeral.
Nitu Anta Babacar Ngom la, nitu Anta la. Yéen a bokk yéen a bokk mbuus. Iyane, da ngay defaat demande, mais da ngay tëj sa micro, da ngay suuf.
Waa léegi Kaliphone, loolu dama ko doon leeral rek ci Maam Ndiaye Savon mi ñu jël di ko xas fan yi yëpp, di ko wax lu mel ni talaatay ndir. Léegi damaa yeewu rek, sama téléphone bi yónnee ma Facebook, ma gis ñu naan Maam Ndiaye toroxal kilifa gi, kii wàlliwu la, kii nangam la. Nit ñi taf Maam Ndiaye di ko xas, di ko saaga. Nañu bàyyi iñaan gi ñu nekkee, soxor gi ñu nekkee. Tey encouragé defkatu yu baax yi, di encouragé nit ñu am teraanga ñi. Su ko defee nit ñi di roy ci nit ñi def lu baax, di ci roy, te bàyyi soxor geeg iñaanante bi, bàyyi gor ñi ñuy xas. Lii moo tax ku def lu baax da ngay ragal. Lii moo tax tey jii tey ku ëmbal nit sax da ngay ragal mu feeñ, parce que boo génnee population bi nga xam ne ñooy dal ci sa kaw di la acharné wu, te dañoo jël loo xam ne nii Sénégal baaxul. Nañu bàyyi ba yàkkamti defetu jàmbur. Tey ñiy yéeg ci live bi ñëpp ak ñi toog ci live bi yëpp di seetaan, suñu tuddoon benn Samba Ndiaye bu dëkk Yëmbal wala Géejawaay, kenn du seetaan. Waaye doomu Papa Ngom Sedima bi ñu tudd, ñu gis ni baayam yor na teraanga, jaar nañ ko fu ne, jaar nañ ko Nengeleer, jaar nañ ko Siin, jaar nañ ko Mbaadaan, jaar nañ ko fu ne, woo nañ baykat yi. Ba tey Papa Ngom a ngi samp di liggéey liggéeyam. Taxaw nañu Anta Babacar Ngom, fu ne jaar nañ ko fa, ba tey ñu ngi samp di liggéey liggéeyam. Ñu gis ni taf nañu doomu Papa Ngom Sedima rek, ñëpp ñëw toog di xaar ban gàccee ciy am. Moo tax ma ni Bella, yow suñu doom nga, suñu xarit nga, ressentir nañu li ngay dund, parce que yor sa doom tamit bëgg koo wutal këyit te mënul am këyit dafa metti. Séq ak nit, parce que jigéen ku mu ne yaa jur sama doom, yaa jur sama doom. Waaw, te xale yu góor yi dañoo bëgg jigéen, rawatina góoru Sénégal. Suñu amee benn oto bu rafet wala ñu am appartement, duñ ko def lenn lu dul nañu wëri xale yu jigéen yu rafet yi. Tëbaski màkk ren di jéggi. Waaye am na ñoo xam ne boo leen tëbaskee, boo leen rendee bala ngay jéggi, ñu ne la fees ma togg ma. Xëy na nag looloo ko dal. Maa ngi sangu nii, dama doon sangu, maa ngi defar sama yaram bii, dama war a génnaat nii sàll ngaari lam toore. Looloo ma ci taxoon a dugg ak leeral ne leen Idi moo mag maam Kumba Xabbu si mi taxawoon ne maay maamu maam Yàlla. Idi moomu, yéen ñi fi juddu nekk ci live bi yëpp, Idi moo leen fekke ne seen ngénte. Idi ànd naag Serigne Mansour, Idi ànd naag Serigne Babacar Sy, Idi ànd naag Senghor, ànd naag Ablaye Wade, ànd naag Macky Sall, ànd naag Jomaay, te ñoom maa ko yar, ndax maa daan ànd ak ndeyam Ndeela Dëxin jéey mi ngeen di dégg ma koy taasu te sénégalais yëpp xam ma ci. Dëxin jéey fii la nekk, fii ci Atlanta. Moo Papa Ngom Sedima baayu Anta ñoo bokk ndey ak baay, koo koy bàjjanu Anta. Kon tey su coow li amee, ñëpp ak ma doon wax naan ma mbaaya doo dugg ci sa coowu xarit yi, ma ni leen déedéet. Waaye Anta li mu def, tabaar fa kàlla, macha Allah, yal na ko ci Yàlla fay. Ndax kuy def social di ko defal ay jàmbur, suñu tuddee sa frère wala ñu tudd sa mbokk ci loo xam ne nii lu mën a tilimal deram la, lu mën a yàq deram la, lu ko mën a topp ba faw la, topp seen famille bi nga xam ne nag famille bañ gàcce la. Ndax famille Babacar Ngom zéro faute sans défaut. Waaw, ngomeen liggéey rek lañu xam ak daan seen doole. Papa Ngom Sedima commencé ci ay cuuc, ay cox, ba ci ginaar, ba ci Sedima, Yàlla def ci mu barke.
Dëxin jeey sama waa ji, Dëxin Ngom laaw la cat nekk Atlanta gii di liggéey, am jom, am personnalité, am maanaa. Moo njëkk a bokk ci jigéenu africain yi nga xam ne ñoo jógee Amérique gii dem Sénégal, tabax fa immeuble boo xam ne ascenseur a ko yéegal. Kon ñii seen dëkk ak seen kër mbañ gàcce xaju fa. Ndeela yaayu Anta sëyal Papa Ngom Sedima sëy bu rafet. Yaayu Papa Ngom si gërëm ko, papay Papa Ngom gërëm ko, muy nit ku baax. Kon tey su dee xale bu jigéen bi, sama doomu ndar-ndar bii tixit rek jàpp ko, mu ñëw dajeeg Habib ba Yàlla def ñu gisante, ñu séq li ñu séq. Anta Babacar Ngom yëkkati honneur bi mu amoon ak dignité bi mu amoon, gën koo yëkkati, taxaw ne su dee Habib ba jur, Habib jurul yépp, maa ngi jël doom ji jàpp ko sama responsabilité, dimbali ko, taxaw ko. Kon Anta, def nga li nga war a def. Lii nag, ni ma koy waxee chaque jour, keroog ba ñu fi indee kaawu Masali ak mama di ko kaas, waxoon naa ko, ma ni leen yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla wërsëgal tuuti, ngeen am xaalis, nekk ci réew mu jafe, mu metti, mu mel ni Sénégal, dee leen moytu te dee leen defaraat seen toogaay. Xale yu góor yi laay waxal de, ndax ñoomu neen la. Yéenay fekk ñi nga xam ne yoruñu dara, ndax Sénégal ñaara fa am: soo yoree ñu ne la da nga riis, soo ñàkkee ñu ne la dangaa pauvre. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a yor, ñu leen di woowee naan leen da ngeen a riis, dee leen moytu ñi nga xam ne dañ leen tuddee ni dañoo ñàkk, ñu leen di woowee dañoo pauvre. Ndax kat ñoom ñi nga xam ne dañoo ñàkk, ñu leen di woowee da ngeen pauvre, dañoo sensible, te lu leen fëkk ak lu leen yóbbu dafa gaaw. Ndax nit ku ñàkk ci réew mu mel ni Sénégal, soo dajee koo xam ne nii moom xam na ni kii baayam milliardaire la, wala kii baayam ci gouvernement bi lay liggéey, wala kii yor na teraanga gum ko mën a dimbalee, loo ko laaj ak foo ko bëgg a yóbbu dala fay fekk si. Su ko defee nag, yow mi nga xam ne yaa yor sa teraanga, yor sa alal, nekk doomu milliardaire, la la tax a jóg ak moom la ko tax a jóg du benn. Ndax yow da ngay ñëw pour fowe ko, te moom dafay ñëw pour bëgg ku ko dimbali ak ku sincère ak moom. Tey nag su ngeen fowee nag ba doom judd ci, di nga yàq sa honneur, di nga yàq sa honneuru waajur, di nga yàq say honneuru mbokk, di nga salteel sa der. Parce que kaay ma wax la nag, ñii ngeen di woowee pauvre du nu may dara ñii ñu naan riis. Pauvre ak pauvre tey jii suñu juree doom wala ñu biiralante du ñëw ci Californie. Ñaari pauvre, bu benn pauvre bu jigéen ba biiralee pauvre bu am bu góor ba, duñu ñëw ci Californie, duñ ko kaa. Ñaar ñu ñàkk bu ñu biiralantee di ADN du am, reconnaître sama doom du am, carte d'identité du am, dara du am. Waaye il suffit que yow nga am dara muy tuuti lu la Yàlla may, wala nga am tur ci réew mu metti mu mel ni Sénégal, nga xam ne du ñu may ci nit dara. Yàkkamti nañ tey jii ñu tudd turu borom alal wala ñu tudd doomu borom alal, ñëpp jóg asaar newu. Kon yéen da ngeen di xam seen bopp. Yéen lay dal, yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla wërsëgal. Bu kenn jël nag sama parole di ko koli di dem ba France di fekk Habib fa mu toog nga jox ko. Waxuma ci Habib, damay généraliser. Yaa ngi dégg, damay généraliser. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor as tuut, bokk ci famille yu baax, su ngeen demee ba bëgg fo, wala ngeen bëgg ku ngeen defaranteel, wala ngeen bëgg ambiance, bu leen jéggi Fann Résidence, bu leen jéggi Plateau, bu leen jéggi Mermoz, bu leen jéggi Almadi, bu leen jéggi Ngor, bu leen jéggi Cité Biagui, bu leen jéggi Yoff Océan. Seeni nawlee nga fa bëy bu àndul ak moroomu bëyam, bu moytuwulee ànd ak cere. Waaye bés bu ngeen jéggi autoroute bii, yéeg autoroute à péage bii ba dugg ci banlieue bii, mbaa ngeen dugg Yëmbal, Pikine, ginnaaw raay, jubali nag ak ci ba Ndar, bu ci doom juddoo, tabaar fa kàlla dañ lay jàpp otage. Te boo deful li nga war a def ci laay fu Californie bii lañ lay indi yekk la lu mel ni talaatay ndeer. Ndax kat fi mu nekk nii Anta jël na lépp en charge, Anta taxawu na leen, Anta bëgg na fay coow li fay, waaye coow li dootul fay ilaa yow mi din. Xaalis bu ñu jël yëkkati ko jox ko yaayu bébé Anta wala ñu jox ko maami bébé Anta, buñ ko fi kaño toloon tey 1 milliard. Sénégalais kay lu baax lay fàtte, waaye lu bon du ko fàtte ilaa yow mi diin. Te bu xale bi juddoo dinañ ko tooñ. Xale bi bu juddoo dina toog wéet, dina jooy, dina mere ndeyam, dina mere baayam, dina mere ay mbokkam, ndax dina fekk ay nawleem yu toog mu xuloog ñoom, ñu ne ko sa baay keroog ba mu ëmbalee sa yaay pour mu nangu ko, dañoo dem ca Kaliphone Sall, Pape Mbaye ñëw toog. Dina yëkkati ne dafa bëgg a doon ministre wala mu bëgg a doon député wala mu bëgg a doon président, ñu taxaw. Te gis nga jamono jii ni xale yi féroce, lu ne ñu loqati ko. Xale yi ñëwi in futur ñooy gën a féroce, ndax dañuy gën a bandi. Ñooy taxaw ne ko bu ko fi ŋaange, ndax fii la sa papa taxaw ëmbal sa yaay, sa yaay dem ci réseaux sociaux yi di ko fa yuuxoo. Kon phénomène bii jóg biir Sénégal, nga xam ne nag sénégalais nag amuñu tànki gannaaw, ñoom tànki kanam la ñam. Ñoom bu ñu commencé dara dañ koy continuer. Xam nga tey mënoon nañ toog xalaat ne ah, lii Pape Mbaye wax de dëgg la, su ma amatee doom xaaral ma nëbb ko. Waaye dañuy dem taxaw. Tey bu xale bi paree, keneen dina ñëwaat ne la Kaliphone dañ maa ëmbal te dañ koo bañ. Ñoom buñ koy def dañuy topp seen xol, waaye duñu sóoraale conséquence bi am ëllëg. Xale bii nag ñu naan Bella, ku ko yërëmul, jàppale woo ko, waroo koo wax dara, parce que moom victime la. Victime mooy nga nekk koo xam ne nii xale nga, am 20 ans jëm 25 ans, rafet jekk ba pare nga ñàkk. Du ma ne sax ñàkk, parce que Sénégal ñooy jàppe lu ne ñàkk. Nit ki soo amee gudd fan, am wér gi yaram, di lekk, di naan, di tëdd, di nelaw, ñàkkoo dara. Waaye Sénégal tant que amoo xaalis, yéegoo ci ay immeuble, yoroo alal, yoroo dara, dañu naan yow mii dangaa ñàkk. Bella nag xëy na loolu ak taaram moo tax mu daje góor goo xam ne nii tey yor na as tuut, mu jël ko ambiance ak moom. Keroog première live bi maa ngi dégg ñu ne dañ koo dugal ci dorog, muy dorogewu, muy jëfandikoo loo xam ne nii du yoon. Loolu xale yi bari yàgg nañ koo def, xale yi bari ñu ngi koy def biir Sénégal. Waaye yow Bella, li ma lay conseiller mooy soo mënoon a bàyyi kaa bi mu tëdd, soo mënoon a bàyyi kaa bi mu tëdd, nga toog ci sa wetu yaay, nga jël sa doom nga uuf ko, moo gën ngay ñëw di toog ci réseaux sociaux yi ñu naan am Anta indil Bella, am Bella indil Habib, ba zoo di ci am yoon. Ndax fi mu nekk nii bëggoo zoo jur sa doom, ni ko ak kii waxee, zoo bokkut ak Aziz Ndiaye, bokkut ak Elimane Lam, bokkut ak Moo Gét, bokkut ak Malick Naar. Zoo dóorul, fayewul, attewul xeex. Loolu ngeen ko jàppee, moo tax bëggu leen ko. Fi mu ne Habib la ñu bëgg a jël doom ji jox ko. Su Habib juree nag moo xam, su Habib jurul nag moo xam. Waaye Anta moom jël na charge pour yëkkati doom ji nga xam ne yéen a ko jur, ñu koy yaar yaari nit di njeeri xew, di ko séddale nit di takku pël Fuuta. Moom Anta dina taxaw jël charge bi. Kon Anta, li nga def c'est à saluer. Yal na la Yàlla defal jàmm. Man yaa tax ma yëg ci live bi, yaa tax ma dugg, ndax sama rakk nga, dama ànd ak sa yaay, sa papa defal ñu lu ne, sa yaay ndeela may ñu lu nekk Sénégal, teral ñu. Ma ñëw Amérique gi, Yàlla boole maag sa bàjjen dëxin jéey, dëxin ngom, madame jéey, moom laa njëkk a taasul taasu wu rëy wa àddina bépp di ko coow. Kon tey soo defee honneur bu rëy bii, tabar fa kàlla, macha Allah, dinaa la gërëm, dinaa la sant, yal na la Yàlla defal jàmm. DNA bi nag moom mënut a ñàkk. DNA bi foog ñu jëli Mauricio, Mauricio mi nekk Amérique naan "You are the father, you are not the father." DNA day am. Wala ñu jéeri jëli ji jéeri spinga, yaa ma biiral, biiralu ma la, foog ñu jëli ko. Jéeri ma dee ca Amérique, waa Amérique xam nañ jéeri. Jéeri dañ koy jëli indi ko, mooy ADN bi. Wala ñu jéeri Mauricio Muri mi nga xam ne yaa ko jur war a juruloo ko, ndax DNN bi dañ koy topp ba mu sës. Waaw, te yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci réseaux sociaux yi di acharné wu ci doomu gor ñi, ngeen bàyyi ko. Démb maa ngi gis benn vidéo boo xam ne neexuma.
Yéen Sénégalais yi, bàyyi leen bu nit defee lu baax du ngeen ko xool, ngeen di xool lu ñaaw rek ci doomu gor ñi. Lii laa waxoon démb bi Kaliphone taxawee ne nañu dimbali ki feebar. Ma ne la Kaliphone, lan moo tax Sénégalais yu am xaalis, Sénégalais yi nekk ministre, nekk député, nekk président, yor teraanga, mënatuñoo dimbali?
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag, dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.